Man maa ameel Sénégalais yëpp ak xam nga.
Pourquoi yaa ameel Sénégalais ak?
Lu defu waxu lu ay di njàmbat.
Lu waral loolu?
Bu mbir xewee nga bokk ci coow li, ameel nga ñi bëgg àq ndax sonal nga leen, ameel nga ñi bañ àq ndax saa yu ñu la xoolee wala saa yu ñu la déggee am naqar. Te suñu yéene du teg benn Sénégalais wala benn jullit naqar. Bu ñu sañoon lépp lu ñuy def bànneex lay doon. Looloo tax ñu ngi profité ci bërëb bu tedd bi, ci bés bu màgg bi, di baalu ñëpp àq, di baal ñëpp àq, surtout mbokk yi ak am di jàmm yi.
Ahmed, coow li dal sa kaw bari, bi ci gën a fës mooy bi nga xam ne moom moo xew fee ci Amérique. Nan nga dundee coow li ak lan ngeen mën a expliquer ci loolu xew ci Amérique?
Non mais Fadel, xam nga tey nag bërëb bii mënuñu fee taxaw di wax loolu.
Waaw, mais xam nga tam jaadu, mais comme tam weddi du ragal sa der la.
Waaw.
Jël laaj na ngay indi ay leeral. Wax tam ne nangam ak sàngam, donte julli nañ ba pare, ñu ngi ci alentour jàkka ji. Leeral waajiwul dara ci.
Non mais xam nga tey jii yooyu tuuma ñuy yëkki di ko teg dëkk bi, xam nañ leen, xam nañ ma. Ku ñuy tuumaal loolu doo ñëw fii. Ñi koy yëkki di ko tuuma tamit, waa dëkk bi xam nañ ne ci tuuma mooy seen liggéey, ci la ñuy xëy suba ba ngoon jot di ci dox. Moo tax pour man amatul polémique entre ki ñuy tuumaal ak ñiy tuumalaate. Nga xam ne ba ñu ñëwee Sénégal ba léegi ci lañ tàmm di dégg yenn yi, ci lañ tàmm di gis yenn yi, ci lañ tàmm di jiiñante yenn yi. Débat bi waroon na nekk ci nan la ñuy def ba dund gi yokk, dund gi wàññeeku, nan la ñuy def ba Sénégalais bu nekk yokk. Mais débat yooyu soo ko indee posé ko ci table bi, wala li ñu yëfi Sénégalais yi ñu jël dénk ko ñenn ci ñoom, soo ci waxee sa xalaat, ñoom au lieu ñu indi seen xalaat ci loolu, mais ci yow ci jëmm yi la ñuy daal di jëmale waxtaan bi. Te jëmm yi pour man, muy man, muy le premier ministre Ousmane Sonko, muy le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, muy Macky Sall mi fi jógee, Ablaye Wade ak Abdou Diouf, ñun ñëpp suñu jëmm yi du dara par rapport ak Sénégal, ndax Sénégal rek moo war a nekk waxtaan bi, moo war a nekk sujet bi ak nu ñuy def ba jëmale ko kanam.
D'accord, leneen li tam mooy sa problème coow léegi ñi dof, gis nañ ne polémique yi bari na, dañ doon xeex ci plateau bi, dañ doon dugalante ku àtte bi. Yow mi nga xam ne yaa ndey mbir gi, loolu ci mën a indi ay leeral foofu?
Ma waxaat ko rek ne manipulation seen mbir la. Yàlla xam na ne xeex amu fa. Ay kaddu nag jib na fa, joxante nañ ay kaddu, wax na ma, wax naa ko, et après nit ñi ñëw nañ tàqale ñu, ndax xam nga ñun ñëpp xam nañ site, surtout site bu mel ni Sénégal 7 ni muy bëree nit suba gi, heure bi nga xam ne journaliste, technicien ñëpp a ngi fa. Foofu noonu kenn mënu fa seetaan kenn ñuy dóorante. Donc mooy li ma wax, su ma bëggee dóor, xam na nu muy def, xam na sama numéro, xam naa ko. Mais fekk ma Sénégal 7 ne da nga may dóor, bëggoo ma woon a dóor, da ngaa bëggoon nit ñi coow rek comme yii moo leen neex mooy ñuy wax. Donc nag ma jàpp ne fonds culture urbaine moom la bëgg bi ñu dénk Moustapha Dieng, na xooli neneen nu mu ko utee rek, jaru xeex, jaru xulo. Mais en tout cas man du ma may kenn turbine pour ngay jaar ci man pour ñu lay pal wala ñu lay jox ndombal tànk wala ñi nga xam ne ñooy say nawle ñu wekk la.
D'accord, ñu gis tam benn oustaz boo xam ne yéen a bokk gox fee ci Sébikotane tam mu génn par rapport ak li ñu ngi doon xaar, comme yéen a bokk dëkk, mu jël contraire bi, jàpp ne ñu bëri jàpp ne da lay yàq. Noo ko jàngatee aussi?
Xam nga, wax dëgg Yàlla, fii ñu àgg nii tey bëgguma fi woon a àgg ak moom, mais nag il faut ñu àgg fa. Ma xamal la rek Fadel, nee na benn booy bu mel ni man amul Sébikotane. Bu fekkee ne Sébikotane am na benn nit boo xamante ne moo ma fa gën a yées, jàpp naa ne moom la. Maanaam bu doonoon course la, jëluma ndaare, ndax wóor na ma ne moom maa ko raw.
Foo ko teg loolu?
Te bu leen neexee ngeen jël seen micro, ngeen ñëw Sébikotane, ñu commencé biir koñam guy gi fa mu dëkk, nga commencé di ma laajte, di ko laajte. Oustaz la, du ngénte néew, sang néew sax mosu ñoo gis mu def ko fa, mosu faa jiite kenn, gisuma ku mu fa jàngal. Donc kooku lan la ma mën a xasee ci dëkk boobu? Xam nga nekk oustaz ñime Yàlla man ta weesu man bàyyi ndóoy yaay mbeng nga ne yaa ma gën a doon lébu tey séeréer. Xam nga ñime Yàlla ak ñime kàcc fa lay doore ci oustaz. Beneen bi mooy oustaz bu baax.
Jàngalu la.
Waaye kooku fu may jàngale yow?
Ah, ma jàpp ni moom.
Xanaa xam-xam sax nanguwul loolu, di jóge foofu di xelleeku fii, xam-xam sax day bañ, ci diggante bi lay takk quand même. Koo xamante ne nii maanaam veeyu Tabaski nit ñi at jamaatu rahma la ñu wax, ab dëkk boo xam ne ñëpp maase nañ, buñ ma bootul it nangu nañoo ànd ak man. Yow kot nga ne ab nitu diine nga, nga waroo ak loolu, ça veut dire que yow war ngaa xoolaat sa bopp. Loolooy benn. Beneen bi mooy man dama ne bu fekkee ne li muy wax, parce que wax na ko, répété ko ne amul kenn ku mel noonu. Beneen bi, bu doonee man dong la laa wax, moom maa ko raw, maa jël avant ndaare, mu jël ndaare, ndax man jàpp naa ne maa ko gën. Dama ne koo xam ne oustaz nga, du jàkka buñ la jox, du tudd buñ lay woo, du néew bu gaañu buñ ne la kaay sang ko, gisaguma ko, ñi mu dëkkal gisuñu ko. Ban daara wër ci rajo yi di wax, bu utee place, buy ut place na dem feneen, du ci man. Te lii bëgguma ko woon, ndax bu njëkk ba bañ ma ci laajee, yaakaar naa Ouzin mi la, dama ne Sébikotane, doomu Sébikotane, man du ma yàqanteeg moom. Te lii ma waxoon ci loolu foofu laa taxawee woon jusqu'à ce que nag mu continuer. Li ko jaral pour mu yàq ma, jaral na ma lu ko raw pour ma défendre sama bopp. Et man du ma xale boo xamante ni dañ koy sacrifier. Chaque jour ma wax leen ko, gëmuñu ko. Man ñàkkuma fayda, doyadulu ma sama bopp. La ma def Sébikotane mu nga fa, na jéem a def lu ñu toll wala lu ñu xaw a mel noonu, te xam ne àdduna bii ñu nekk Ku nekk jariñ sa dëkk la ñuy sàlloo, waaye du coggu ak dunguru di yàq sa doomu dëkk. Bu bëggee ab poste, na dem uti ko neneen, mais du ci man. Te ku ko jox poste def nga erreur, ndax tekkiwul dara ca dëkk ba. Ku ma weddi, def leen reportage, bu leen ma tàggu bu ngeen ñëw.
Pourtant dégg naa ñu ne ñu ngi koy waajee pour fal ko maire Sébikotane.
Fan?
Dégg naa suuf ñu ne ñu ngi pare pour
Coxo ga mu dëkk laa wax, kenn du ko fa fal chef de quartier.
Mais Ahmed, lan moo tax lii en fait? Parce que coow li jeexoon na, wax nga ba ngeen déggante woon téléphone bañ arrangé ko.
Mais dafa génnaat.
Démb xam nga barke démb génnaat.
Mais
Ndax dafa am lu personnel seen diggante ñaar wala?
Non, bëgg poste mooy li ma lay wax, bëgg poste ak bëgg tur di ko jaarale ci man. Nee nañ fan yi peut-être ñoom jàpp nañ ne man lii may def leneen moo tax ma koy def, te li may def sama ngëm-ngëm la. Benn, wax naa ko ba taay, sama liberté la. Beneen bi mooy jàpp ne man Sénégal ñii mënuñu koo defar, loolu ku ne am nga ci droit. Man damaa jàpp ne ñii mënuñu ko defar, ñoom ñu jàpp ne mën nañu ko def. Mais débat bi nañ ko waxtaanee ci loolu. Mënuñu wàññi dund gi, def yeneen ak yeneen, waxtaane wuñu ci loolu. Ngay waxtaane ci sama jëmm naan nii laa sebeeg nii du ma nii sebi. Moom moomu laa wax, li muy wax du dëgg. Te bu ngeen ñëwee Sébikotane ngeen def fa reportage, di ngeen ci xam dara. Man sama maam, maam Ndëkke Diop, moo dalal mu xaddam ba fa gën a mag di Alaaji Malick, di mu xaddamu Alaaji Malick di maam Talla Lo. Ba ko maam Ndëkke Diop dalalee ba pare, sama baay moo dagg suuf jox ko daara jam maam Alaaji Talla Lo doon jàngale. Siddéem jooju, boo ñëwee suñu kër ma woon la ko, sama siddeenu maam la, fal na daan toog. Moom mi naan maamam moo dalal ñooñ, na ma ko wax. Man sama maam dafa dagg almeer tabax jàkk ca dëkk ba. Na ma wax maamam ñan la dalaloon. Sama maam bokk ci. Waaw, nañu gën a vigilant, ñu moytu manipulation, te xam ne am na question yoo xam ne buñ ci tolloo ci réew mi dafa dépendre ay parti politique, dépendre ay jëmm, dépendre ay génération, mais ay question la yoo xamante ne ni avenir u Sénégal daf ci dépendre. Nañu gën a am taxawaay ak vigilance, bañ bàyyi nag comme li waykat bi waxoon, lépp lu ñu dégg rek jàpp ne mooy dëgg.
Laaj naa la ci benn jour nga ne da ngay consulter say avocat.
Non, ñoom bi ñu constitué woo ba pare, ñëw nañ gis ma, rédiger plainte bi pour ma signer ko moo ci desoon. Mais ma ne leen jëmm joo xamante ne woyam saa yu ñu ko déggee Ousmane Sonko mooy meeting, du ci Facebook, du ci TikTok, du ci rajo, du ci télé, ku gisati woyam. Donc comme moom ci loolu rek lay jafandu pour exister, day dunguru pour xew. Man du ma ko may pour ñuy dem tribunal, ñoom Fadel ñëw fa naan fu mu tolloog fu mu mujj muy amaat tur.
Mais coïncidence bi, ñu bëri dañu jàpp ne da ngeen fa daje.